Nijaay.
Lamine.
Diop, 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 Diop.
Kañ nga fi?
Man ñëw naa démb ci biig ci guddi.
Bismillah.
Bismillah. Naka tool yi?
Waaw, ñu ngi sant Yàlla rek. Ana mbokki soow yi?
Ñu ngi fa rek, nijaay, ñu ngi jóg ko daanu rek. Ñu 15 te waaye lépp ñu ngi sant Yàlla bu baax.
Yàlla baax na.
Alhamdulilah.
Yàlla baax na.
Naka tool yi nag?
Ñu ngi sant nag. Saa boo xoolee asamaan si, gis xambaar bi rek, xam ne ndox a ngi si kawam.
Dëgg la, dëgg la, dëgg la. Waaye jamono ji, nijaay, ñun dafa mel ni ñun ndaw ñi dañoo xaw a yàkkamti.
Ah, ndaw de warta yàkkamti.
Dëgg la.
Daa war a farlu. Ndaw bu ko àdduna siiñee warul daw, ndax dëkk xéwal yi, yoonu muñ yaa fay jaar.
Dëgg la.
Te góor nag, ñàkk warul tax mu ñànki.
Dëgg la.
Ñàkk pepp boo dugal sa gémmiñ warul tax sàcc di nekk ci xelam.
Dëgg la.
Ndax Yàllaa ngi xaar naaru góoru góor yi su kursu muñ yi.
Dëgg la. Ak dëgg. Waaw, lii di ngay wax de day tax rek ba gëmaat ka ni mag jar naa bàyyi cim réew. Waaye nijaay, yow mi nga xamante ni yàgg nga fi, ndax am nga yaakaar ci coppite gu bees gi ci suñu njiiti réew yi?
Waaw, bu baax. Waaye nag Lamine, ñun de suñuy wàllu wëy nag, Dañ leen wéttali rek.
Ak dëgg.
Yéen ñi nga xamante yéenay ndaw, yéen laay soññ.
Dëgg la.
Ndax réew balaa mën a jag dëgg, foog ndaw yi mu am xam lu leen war ba noppi ñu daal di siy sëgg.
Ak dëgg.
Seeni njiitim réew xam seeni wareef ba noppi daal di siy ne.
Dëgg la.
Lamine, guy buy ba nga fay gis, nekkul kàttan moo ko fa bàyyi, bis lay xaar.
Ci misaal?
Yàkkanti bu taxee nga fekk ko fu mu ne te ñorul. Gis nga bis boo ko daggee doo am buy te di nga yàq buy.
Ak ay dëgg, ak ay dëgg.
Lamine, yàkkanti yàgg lay jur, yeex mooy jur àgg. Lamine, ëllëgum réew
mu ci loxoy ndaw.
Te réew bu dee jëm.
Ah, ndaw da mooy tànk ya.
Jërëjëf. Ndax réew bu nekk, ndawam mooy sagam, te dawam mooy sabab rawam.
Ah, li ngay wax de, wax dëgg Yàlla, day méngoo li nga xamante ni moom la suñu njiiti réew mi di indi, muy projet Sénégal 2050. Jërëjëf nijaay, jërëjëf, jërëjëf.
Ay, ma ne ko tey Sénégal.
Copain, copain, pardon waay.
Waaw booy.
Naka mu, lépp jàmm?
Sant rek.
Maa lay ziar.
Indi yi tey.
Waaw grand, lii nga naan sànni ko ci suuf nii, pour lan la, grand?
Ay booy, baag may conseillé waaye. Ah booy, naa def?
Maa ngi ça va, alhamdulilah.
Lépp jàmm?
Sant bu baax.
Ma ne, fii bu ngeen ko defaroon ba mu rafet, def seeni fleur, def seen poubelle mbalit, ndax danaa am fitu sànni si canette bi?
Non.
Ah.
Non, non.
Voilà, observation kon. Conseil sa bopp, conseil sa bopp booy. For ko bu la neex. Ah ba laay booy, da nga for ba sonn nag, da nga for ba sonn de. Waaw, bu ngeen defaroon fii ba mu jekk, def ko ay fleur, du am ma fitu sànni fi canette wala ndox mi may naan. Ngay yàggal yàggale di yaa dooj. Ah booy, lu tax ñu dooj laa xamul. Saaru booy yii di lan moo tax maanaam di dooj. Da nga wee booy, wuy ma, da nga sonn de, ndax saa yu ma xëyee dinaa ñëw sànni. Ay
Nekk grand.
Ay waay Sénégal waay, nii de laa ko gisee.
Ok, xaaral ma.
Nii de laa ko bëggee moom.
Eh copain.
Waaw.
Xam nga.
Away sama booy baaga.
Naka mu?
Ci loo ne?
Yaa ngi si jàmm?
Sant Yàlla rek.
Mais tey da nga def lu rafet.
Aha.
Léegi dama la bëgg a laaj.
Waaw.
Tey, lan moo tax bi nga naanee ba pare, nga jël mbalit bi sànni ko ci poubelle bi?
Waaw.
Alors que démb maa ngi dajeeg yow, da nga naan ba pare, nga jël ko sànni ko ci suuf.
Waaw.
Lan moo waral loolu?
Ah waaw, yow kay booy, àtte nga sa bopp nag. Yow tënk nga sa bopp ji. Maanaam wax ji téegal nga ko mu téegal. Fële damaa ñëw naan, gisuma lu ma sànni. Gisuma fu ma def poubelle bi, te du ma ko def sama poche ndax damay dugg si oto yi. Ma sànni si bedd bi. Tey damaa ñëw gis ñu defar ba mu jekk, teg fi poubelle, ma jël ni ko sax ya bàyyi.
Sama bopp.
Kon dara li nga def rafet na.
Waaw.
Mais tey jii nii loolu yëpp ñun war nañ cee mën a jàngatee.
Dëgg la.
Responsabilité état am na ci, mais suñu Non, dafa rafet parce que li ñuy wax environnement, c'est un cadre de vie, c'est tout ce que l'on voit sans respirer autour de nous.
Sa booy, bërëb bi rafet na. Environnement mooy lanati?
Très bien, mooy li nga xamante ni moom la ñuy gis, parce que tey jii nii. Li nga gis muy rafet nii, nga garab yi di ci am. Tey ñun mën nañoo dund, mën na yokk suñuy fan. Mooy le air bu baax bi nga xam ne moom la ñu noonee. Très bien.
Couleur
Léegi ci loolu, li nga xamante ni moo di waa cadre de vie. Tey rond point yi ngay gis Dakar yëpp, ñu def ci ay jub jubal jubanti, di ci defar li nga xamante ni moo di Très bien, cadre de vie mooy ñi nga xamante ñoo saytu lu jëm ci wàllum environnement bi.
Cadre de vie mooy lan?
Ak ñoomi seen. Ñoom li nga gis yëpp ñoo ko defar. Te lenn rek lañ si jublu, mooy population bi mën a nooy air bu baax. Fu ñu dem ba mën a am fu ñu mën a dalloo. Bu ñu lekkee ba pare am fu ñu sànni. Kon nag tey loolu suñu responsabilité, mais kontaan
Booy ni yàlla waa cadre de vie, sama xol seet na si ñoom.
Kontaan nañ ci yow tamit.
Lii day naatal xol. Mais regarde la pays est très belle. Waaye sama booy bi waay.
Kontaan naa ci Mais maa la gën a dégg.
Mais yéen kontaan naa. Parce que booy, dëgg la, daje nan keroog nga yedd ma. Tey dajewaat na nga gën maa teg ci axe.
Très bien.
Yow daa mel ni yow da ngay wër.
Mais noonu la.
Yow booy, xanaa mbalit bi ngay liggéeyal.
Mais buñ naan see pare.
Waaw.
Buñ ko sànni si suuf, même boo gis sax poubelle. Def ko sa poche ba gis mbalit nga sànni ka ca.
Waaye bu feesee na nga ko këppi de.
Maa la gën a bëgg, maa la gën a bëgg.
Sama xol sedd na.
Maa la gën a bëgg.
Booy, sa saar gi yaa nan bari si réew mi waay.
Amiin, amiin.
Xam nga ñun ay nanax lan.
Non, mooy ñoo Ñoo far, ñoo
waaw, ñu ñuy jiite. Waaw booy, wen gi lii lu mu di?
Lii.
Waaw.
Jub jubal jubbanti.
Kon booy, jub naa.
Nañ jubanti.
Jub naa. Waay booy bi moo xorow de. Wallaay.
Waxuma loolu.
Sama ñam ligi, sama ñam ligi, xaw ma foo naa ne ndox.
Surtout sax ci Assemblée nationale.
Assemblée, déclaration politique.
Ah non, dëgg yee, déclaration de politique man mënoon naa ne sax, xam nga ne mënoon na ko tàyyi.
Mais nag
Ndax li mu waroon wax ci déclaration politique générale. Ñun dañuy yem.
Kii est-ce que wér na?
Ay waay, fa ma safa sawe waay, lii lumu.
Kii est-ce que wér na?
Laa ilaaha illallah. Waaw.
Copain.
Waaw.
Waaw copain, est-ce que ça va?
Waaye sëñ bi, yow lu la jaral li?
Sama moromu mbaay di saw nga naan ko copain.
Yow eh.
Lay waxatee ngi nii.
Eh.
Booy, ça va booy, tax amu leen savoir vivre?
Yow mi yaa amul savoir vivre. Yow mi fekki toilette nii.
Ah.
Ngay Ngay saw ci suuf.
Douze 10 millions. Millions lañ lay tegal.
Waaw.
Ngay saw ci suuf.
Waaw booy, léegi.
Waaw.
Boo ngeen ma tegalee douze 10 million.
Waaw.
Te mu tëjee kay. Yéen bu conseil day am kay, kii ngeen war a conseil, waaye man waru leen maa conseil.
Ma ne sëñ bi.
Waaw.
Ak lu manti xew. Yow bul ni ki deful li ko war rek, yow tamit doo def li la war. Yaa ngi dégg? Yow bu fiy tëjee ay kër ñoo la wër ni.
Ah ah, wax la, maa lay dégg.
Beneen na nga ko.
Faral.
Faral eh.
Lii bañu ma ci dara, faral. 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 Faral.
Faral.
Faral.
Mënoo sax mbedd di sànni si suuf.
Faral.
Ah, dëgg
Xam nga lii mën na ni kii a tax nga def ko, mais lii sax tey bakkan la.
Lii moom sax reewaande la lii moom.
Yaa ko def.
Tey bu ñu fontoo. Yow fii sa borom buñ defee ni yow fii moom du mos a baax. Booy bu ñu fontoo sëñ bi.
Ah, di ngeen may.
Defal nañu duusu 10 million nag tëj ko. Yow boo sawee ci mbedd loolu nag mën nañoo tolérer, mais sëñ bi defaat ñu dagg sa lu bon.
Vraiment, vraiment.
Ëpp ëpp na, excuse-moi.
Aha.
Excuse-moi.
Loolu laa mën a dégg.
Mais nag booy. Xam nga safa saw damay mag te wéruma. Damaa jabatis laa wala jabatis.
Ak lu manti xew.
Waaw.
Li nga bi nga doonee mag.
Waaw.
Nga war a def yëfi mag.
Waaye lii nag sànni bi maa leen tooñ.
Waaw.
Je accepte.
Waaw.
Waaye kii tëj duuseet.
Waaw.
Moo nu tooñ ñun.
Duusu 10 millions yi tamit nañ ko bu ñu fontoo.
Waaw.
Ma ne Moom laay waxal, dama leen di yedd yéen ñaar ñi, parce que ku nekk am na ci part de responsabilité.
Yedd day am, yow kii nga war a yedd. Waaw.
Parce que lii du alalam moom, alalu askan wi la.
Ah waaw.
Mboolem Dakar ñoo def seen i dërëm ak seen i ñaar dërëm ba lii mën a am. Kon nag bu amee na tijji douche yi, ñi nga xamante ni ñoom la ko fi defal ñu mën koo utiliser. Loolooy dëgg. Yow tamit li la war dee ko def.
Ci mbedd te boobu gudd.
Jaaral ni.
Jaaral avancé.
Bu ko defati de.
Dootul am kay.
Avancé.
Waay yow Maa ngi wéq sa daal di bàyyi de.
Avance. Waaw saa yow xanaa ñoo bëgg a rey yow.
Mais
yow xanaa ñoo bëgg a rey.
Waaw, yow du ngeen wàcc tali bi, yéen moom tali bi.
Waaw yow saa xanaa gisoo piéton bi yow tamit.
Waaw, nga xanaa gisoo piéton bi, mais nee la ñuy jégee piéton.
Da nga dof.
Dama ni ndax nii la ñuy jégee Sëñ bi, dama ni ndax nii la ñuy jégee.
Wàcc soto yow. Waaw yow est-ce que jàng nga code de la route? Waa Saa lii pour lan la?
Kaay, lu jàng code de la route.
Waa Fii pour lan la?
piéton. Piéton la mii nii leen koy jégge.
Mais dama lii ñun ñoo am priorité, doomu aadama
Mais boo amee priorité ba nu la neex ngay jégge. Bu ngeen di jéggi tali bi, da ngeen di jéggi ak fulla ak fayda. Je te prends pour qui? Eh sëñ bi, ama lu may wax ak yow.
Grand.
Mag mu toll ni yow ànd ak ay xale, xamoo nooy waxee ak ñoom, nga may la wax ak yow.
Copain, taxawal.
Non, non, maa nga may
Waa chauffeur. Chauffeur.
Soxna si, bu ma wax nga di Waaw, Pour qui?
Waaw chauffeur, déglu ma, déglu ma. chauffeur, eh déglu ma. Chauffeur, déglu ma. Saa yi déglu ma. Saa yi déglu ma, defal nànk, defal nànk. Déglu ma, déglu ma.
Waaw.
Yow jàng nga code de la route.
Bien sûr.
Waa déglu ma, jàng nga code de la route.
Jàng naa code de la route.
Waa déglu ma wax la, déglu ma wax la, déglu ma wax la.
Ma jël ko code de la route, naa yor sama oto bi.
Waa déglu ma, déglu ma. Déglu ma. Code de la route dafa loo xamante ni bu fekkente ni piéton la.
Waaw.
Nit ki bu xasee ba teg tànkam pour jéggi.
Waaw.
Yow taximan bi.
Waaw.
Amatoo droit pour foncer ci kawam. Tey waa déglu ma wax la.
Waaw.
Tey ji yow boo ñu fàddoon bañ daanu fii nii, yoon dalay teg loxo.
Léegi yow sëñ bi damay déglu.
Waa déglu ma, bu fekkee sa Sa priorité.
Code de la route dalaa may boo xësee tegg sa tànk.
Waaw.
Oto bu ñëw daa war a stop.
Waaw.
Mais ndax dalaa may yow booy daagu si tali bi ngay daagu ni kinaara?
Non, déglu ñu dañoo Ànd ak jigéen te jigéen xam nga ne jigéen.
Waaye li da nga ànd ak jigéen.
Waaw, sëñ bi, déglu ma.
Waaw, yow waay nga may tontu.
Waaw, déglu ma, sëñ bi, yow métti nga de, sëñ bi.
Waay yow.
Sëñ bi, métti nga.
Jigéen du ma tontu de.
Waaw, defal nànk, defal nànk, sëñ bi, yow mënoo ñëw toog ba pare ñoo gën a rëy làmmiñ nag. Defal nànk, defal nànk, defal nànk.
Dalal yow.
Defal nànk, defal nànk, defal nànk, defal nànk. Wax nañ la dëgg, wax nañ la dëgg. Code de la route, code de la route, li mu la wax mooy tey jii nii fii amoo benn droit fii nit di fi jaar. Waa, déglu ma. Tey bu ñu xasee ba teg sama tànk pour dem, yow ni nga war a taxaw mooy nga may nit ñi bañ jàll, parce que fii suñu priorité la. Bu ñu fekkoon tey feu rouge bi dafa tàkk, amuñ droit benn yoon pour jàll ci.
Waaw, xam nga yow, compréhension bi nga am, je suis d'accord avec toi yow. Compréhension bi nga am. Man d'accord naa si loolu. D'accord naa la.
Très bien.
Mais ànd ak ay nit ñuy badar badar ni ay kinaara laa mënta nangu.
Waaw, yow tamit nag, bu jàppee nit ñi comme ay kinaara yow ba nar leen a fàdd. Yow xoolal fi ngay jaar bu baax, dégg nga. Mu ngi jël.
Ba pare, xaar moo la, tali yi dafa am léegi ay caméra.
Am na ay caméra.
Léegi acte boo mënti def, gars yi dañ koy toog seen bureau di ko détecté. Il faut ngeen xam loolu.
Est-ce que moi wax ngeen dëgg, maa ngi jégalu, maa ngi Maa ngi jégalu, maa ngi jégalu, t'inquiète pas, ñoo fa soxna si.
Saa yi naqari nga dara nag.
Mais yooyu nga jéggi tëpp la ko def tali bi.
Ah, merci beaucoup.
Day mel ni kuy Merci beaucoup, jaajëf.
Mais yaa ngi taxaw si tali bi, yow yaa ngi taxaw si tali bi. Oh, gars yi compliqué nañ.
Ok.